Nga xam ne nekk na lu am solo. Kon tey dañu ñëwaat ci nañ defoon keroog, leeraloon ci daaj yi. Dañu ñëwaat tey leeralaat ci Mawaahibu, après dañu ñëw ci jës bu, waaye leeral Mawaahibu 111 bii di ñëw incha allah. Dañ bëgg nañ def 118, waaye Mawaahibu 111 bi ñu leeral ci version Baye Abdou Bousso bi nga xam ne ñu bëri ñoo ngi ñu koy laaj. Waaw, bu ko defee bu ñu ci leeralee ba mu leer, bu ci 118 xëjee ñu xëj-xëjal ko ci daal ko ci boole. Kon Mawaahibu moom tamit 111 bi Baye Abdou Bousso jiite moom daaj bi nii la. Bismillahi, nga xam ne ñi fekk si dañoo yan molohaye bila manahi walantihay. Bismillahi yan molohaye bila manahi walantihay. Kon daaj bi ma ñëwaat ci daaj bi nag, buñ daajee fekk si bi, boo xoolee loolu benn yoon la ci ñëw. Bismillahi yan molohaye. Loolu boo xoolee loolu borom baat bu xaw a bu nangu moo ko def, borom baat bu gaaw nga xam ne baatam du yeex. Après kuréel gi daw ñëw bila manahi walantihay, bila manahi walantihay. Léegi bu ñu dellusiwaat bismillahi yan molohay bila manahi walantihay. Kon gis nga ñëw nañ ci daaj bi ak fekk si bi. Kon ñu ñëwaat buñ daajee dem bismillahi amut bismillahi, loolu amu ci. Bismillahi yan molohaye, kuréel gi yëpp doog a ñëw bila manahi walantihay. Bismillahi yan molohaye. Foofu tamit day taqaloo, amut bismillahi yan mo, mais day mel lu safalo foofu. Bismillahi yan molohaye bila manahi walantihay. Bismillahi yan molohaye bila manahi walantihay. Nga xam ne njàng mu set nga koy njàng ba pare araf yi génn, ndax jàng li ma ko yàgg wax, maanaam jàng boo jàngee te araf yi génnu rek day des. Kon loolu dafa nekk lu jara bàyyi xel. Léegi bu ñëwee ci bëru yi amut hamdan li rabbi, waaye hamdan li rabbi xayri muhrabi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Ma ñëwaat ci hamdan li rabbi xayri muhrabi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Gis nga bur bi dafa am benn boole bu ci nekk comme hamdan li rabbi xayri murabi xad foofu xayri murabi xadra ma xalbi bil iqtidaay la wasukari bila kufuri wa nasiri min fidaay. Kon bërëb bi tamit ñu xam ne war nekk maanaam ñu naan la wati rabbi du ko benn benn amu ci la wati rabbi Bilati rabbi lo xitabi ma ahtiday la karidai la kasanahi la kaltijai ma hajtiday. Kon bor bi loolu mooy li ci aju. Doone yaa man safani yaa man ahmani, loolu jaru ko, dañ dem yaa man safani yaa man hamani anil xalahi. Kon loolu ñëw nañ ci boro bi ak rim bi. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel baax niñ daajee sànq. Daaj bi tamit ñu bàyyi xel ne duñ ubbi, ndax jàng fii nii bu ubbi araf yi rek day nekk loo xam ne day des. Kon nañu fexe di tëj araf yi, ndax maa ngi ci doon waxtaan ak fan yii rek benn mbokk taalibe Sëñ Mahmadan moom mooy dégg, nga xam ne dañ doon waxtaan ci wàllu araf, nga xam ne loolu ni mu yittelee Sëñ Tuubaa ak ni mu amee solo, lu tax ñu war kaa bàyyi xel, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ndax fi ne jàng araf la, jàng moom bu la ci kenn, ndax jàng araf la, boo jàngul araf rek njàng bi arabisant bi wala ki xam ne bëgg naa gëstu mbiru sëñ bi, bëgg naa xam nan la ci jariñoo, day des. Kon loolu tamit dafa jar ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon ñoo ngi ci ñëwaat léegi nii muy ci daaj bi ak kii bi rim bi ñu ñëwaat ci, bu ko defee ñu bàyyi ci xel baax a baax. Waaw, léegi kon nii la ma ñëwaat ci daaj bi doog a ñëw ci bërëb beeg rim bi. Bismillahi yan muluhay, gis nga, bismillahi yan muluhay bila manahi walantihay. Bismillah ñu bañ a def bismillah di ubbi, loolu nañ koy moytu. Bismillahi yan muluhay bila manahi walantihay. Waxoon nañ tamit buñ daajee ñi fekk si, maanaam fekk si boobu loolu benn yoon la ci yow, mooy bismillahi yan muluhay bila manahi walantihay. Kon loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Bërëb bi tamit waxoon nañ amut hamdan li rabbi, hamdan li rabbi xayri murabbi xat tonni boobu faaw mu ñëm. Hamdan li rabbi xayri murabbi xad rama qalbi bil iqtidaay la wasukari bila kufuri wa huwa nasiri min fidaay. Gis nga kon loolu ñu bàyyi ci xel ba la watirabi bila dirabi lo xitabi ma ahtiday. Kon ñu bàyyi xel baax na bëru yi noonu ñu ko leerle woon, ñu bàyyi ci xel baax a baax. Léegi rim bi yaa man safani yaa man ha yaa man safani yaa man hahmani hamman jafani bimahwi day asbil suhturi asli umuri kasir khuyuri bila kiday yaa man ajaba man sa. Gis nga kon ca kaw nga koy jël. Yaa man ajaba man sajaba habli ijaba Fi sanni day yaa sal jahmali yaa sal jahlali yaa xayra wali safilluhay. Kon gis nga njàng mi mën naa nekk loo xam ne dana simple te dana neex. Li ci des nan mooy finesse ak yooyu ki ku ko baatam jekku rek mën na di ko indi. Kon moo ñëwaat ci rim bi. Bisil bi jalil kurubi nooril aribi ma irriyay zaakal muniru zaakal basiru law usiru bisa sanay لو قتابي بلا هتابي ولا هجابي ولا حناي. Kon nga gis ne rimi day jolli ci kaw, te soxla nañ ci rimi maanaam ñi nga xam ne dañoo am kàddu ñu njëkk a jël cet yi tamit ñu koy yóbbam àgg. Xayral baraya, gis nga, xayral baraya ya salmasaya ya salxataya sayfi binay. Kon loolu mooy li aju woon ci daaj bi ak rim bi. Xam naa mën nañoo ñëw ci samp bi rek leeral ko. Samp bi moom daanaka comme rim bi la rek, comme bu ne woon ma dahla la abdan jahmala abdan jamala liladxiyay qad qadamu is waja'u wa taramu zawina xay wa sada bihim wa bananum wa shinanhum ba'da xay. Kon samp ni ma ko waxee woon bee jàll, samp balaa ñu kaa def mooy njàng mi dafa dem bërëb wala ñu yëg ne samp bi ñor na ñu dokkaare, waaye samp bu ñor day waral njàng bi day tasaaroo, maanaam day mel ne njàng bi ñoo ngi ko tiim ca kaw wàcceegul ñuy joxe samp, boobaa njàng bi day desee xelli. Kon li gën ci samp balaa ñu kaa def na leer, nañu leer ne daaj bi baat yi dem na ba ñor xomm ci njàng bi, ñu yëg ne njàng bi xaw naa wàcc ñu joxe samp. Waaye bu fekkee njàng bi siggi na moom jarut joxe samp, wala fekkee am na ay baat yu jolli ñoo xam ne seen baat set na, mën nañ joxe samp. Waaye bu ñu leeree ne maanaam bu ñu ko joxee day dégaame, day ñii dañu jaar fii, ñii dañu jaar fii, loolu ëpp naa def. Kon loolu moo aju woon ci samp. Kon dañu jàll ci deuxième daaj bi.